Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, asalaamaaleykum, nuyu naa leen bu baax, ziar, amaat mbégte lool àndaat ak yéen. Ci weeru mars la ñu nekk, dañuy sargel jigéen ñi. Tey nag ñu seet ci suñu yaay, suñu professeur, suñu royuwaay, ki ñu jàngal, jàngal ñu bëri tey ci réew mi. Moom la ñu seet si pour waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, le rôle de la femme, jigéen naka la war a taxawee ci société bi. Professeur Amsatou Sow Sidibé, am nañu mbégte lool fekk si la sa biir kër. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, Albourakh Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu internautes yi ñu ñuy seetaan ñëpp. Di bég di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Ndax da nga def déplacement ñëw fekk si ma pour ñu waxtaan. Nga def ko nag ci fan yoo xam ni dañu am solo pour jigéen ñi, comme ni nga ko waxee. Ndax du affaire sargal jigéen sax, waaye xool tolluwaayu jigéen ci biir askan wi. Kon boog dama bëgg rekk door ci ni maa ngi nuyu jigéen yépp, maa ngi siyaare jigéen yépp, maa ngi leen di sargal, jox leen seen wàccuwaay. Waaye su ma ko defee, fàttewuma suñuy càmmiñ. Parce que gis nga, jigéen ci biir askan wi mënul def dara, mënul am dara su fekkee ni càmmiñ yi, borom kër yi, doom yu góor yi dugaluñ ci seen loxo. Société la boo xam dañuy joxante loxo, góor ak jigéen joxante loxo. Suñu borom loolu la bëgg, moo tax mu teg góor teg jigéen. Waaw, jërëjëf.
D'accord, jërëjëf professeur. Li ñu koy tàmbalee nag moom mooy réew mi ñu bari xamuñu la carrément. Nga defal ñu rek benn présentation, ñu xam exactement kan mooy professeur, fi mu dooree ba fi mu yegg si tey.
Waa Albourakh, man boo nee réew mi ñu bare xamuñu ma, man daal dama naan mais lu tax?
Nouvelle génération bi.
Nouvelle génération bi. Xëy na nouvelle génération bi seeni waajur ñoo dul wax ak ñoom. Parce que gis nga, boo jëlee Sénégal gii, kër yi nga xam ne amul ku ma fa jàngal, dugal xam-xam ci sa bopp, tàggat la, barewul. Mais nañuy waxtaan ak xale yi, di wax ak ñoom, di leen wax ci ñan ngeen war a di xool, ñu nekk seen référence. Loolu buñ ko defee rek, Sénégal wërngal kepp daañ ma xam. Sama jaar-jaar, man Amsatou Sow, madame Sidibé. Amsatou Sow, madame Sidibé, sénégalaise la, juddoo Ndakaaru. Sama waajur bu góor moom ci boppam mu ngi juddoo Ndakaaru, fii ci avenue Faidherbe. Waaye mu ngi tudd Alaaji Kap Sow, waa Pété la.
D'accord.
Bu ma nee nag waa Pété la ci côté yaayam, soxna Fatou Aan aaneenu Pété yi la, ak soxna Xarjata Li di yaayu kooka. Mais ci cowen gi Sow, origine am yi ñu nga Maasina.
Masina.
Maasina, boucle du Niger, fa la ñuy jóge, ndax dañuy jóge Éthiopie, jaar dem Makka, sëy ak waa Makka, wàcc si Masina, boucle du Niger, jóge Masina tasaaraw ci biir réew yi, ñii dem Mali, ñii dem Sénégal, ñii dem Niger ak feneen ak feneen. Ñun nag, ñu suñu waajur boobu Jibril Sow di sama waajuru baay, moom bi mu jógee Masina dafa dem Ndar, ñu dugal ko ci école des fils de chef wala des otages la tuddoon. Ah, looloo ko dugal Sénégal, te sawen googu loolu moo ko dugal Sénégal.
D'accord.
Muy sawen gu yaatu nag, ndax ñu nga gaaya famille yu Serigne Malick Sow bi ñu tuddee Alaaji Malick Sy.
Wallaay.
Ah, ñun boobu sawen lañ ci côté boobu. Sama yaay Ajaratu Ndey Ulay Jaw.
Jàmbaar ja.
Jàmbaar ja.
Wallaay.
Wallaay jàmbaar ja. Jaw fara jaw diin. Moom rek moo tax ma mën a way.
Jaw fara ma jaw xool.
Yeey lay la la.
Laajte jaw ma jaw xool.
Non, jaw ma Yaasin, jaw ma koode.
Jaw ma kodde.
Macha Allah, waa foofu la.
D'accord.
Jigéenu ndeer bu am fayda.
Wallaay wallaay.
Waajuram bu góor.
Roy waay ba.
Wallaahi, waajuram bu góor, ñu doon ko wax Ahmed Diaw Central. Ñeneen ñi naan ko Diaw casque.
Jaw casque.
Waaw, parce que toujours dafa daa am kaskam. Wala mu jël grand boubou boo xam ne ak tàmb sembe.
Wallaay.
War fas. Ndeysaan, ma xuree jegey, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Moo doon joker bi. Waaw, man nag su ngeen ma gisee nii Sénégal laal naa fépp. Mais gis nga sama yaay jooju, Ajaratu Ndey Wulay Jaw. Yaayam Faññang Iba. Waa Njaañ la.
Waa Njaañ.
Ca Louga.
Ah, dëkku Babacar.
Waaw, ba pare dafa nekk mbokk deret ak famille yu Albouri Njaay. Linguère.
Linguère, la ville de Aly Ngouille Ndiaye.
Mais moom kooku yaayam, maam Awa Loum, séeréer la, waa Saalum.
Saloum.
Waaw. Waa Foundiougne. Maam Awa Loum, yaayam mu ngi tuddoon Yacine Sène.
Yacine Sène.
Waaw, ñoom ñëpp Saalum.
D'accord.
Yacine Sène, yaayam mu ngi tuddoon Dibor Faye.
Ah, d'accord.
Xam nga man foo laal rek maa nga fa, du dëgg?
Tubaarkàlla. Alors
Donc voilà, loolu laa mën a wax. Sama borom kër, professeur El Hassane Sidibé, professeur agrégé de médecine la, nekk professeur titulaire en médecine.
En médecine.
Waaw, moom nit ñi dañu yaakaar ne maa sant Sidibé, moom moo sant Sidibé, mais c'est la même chose, ndax Sidibé ak Sow yëpp benn la. Mooy pël origine yu Masina yeeg Mali.
D'accord.
Yaayam mère Aïssatou Juma Kan, waa Dimmat lañu, waa Waalo lañu, waa Cilleen lañu, ca Ross Béthio. Kooku yaayam mu ngi tuddoon Xarjatu Mbóoj.
Xarjatu Mbooj.
Di waalo waalo.
Mel ni ki ne la woy na ko.
Ah, ki ne la.
Woy na ko woy wu rëy.
Ndeysaan, mu ngoog daal.
Wallaay.
Ci sama fànn famille loolu rek laa ci wax. Boo ma laajee yeneen ci jaar-jaar nag, ma def ma wax aussi.
D'accord, léegi ñu ñëw ci sa enfance ba ngay door ba tey nga doon professeur bu ñëpp ràññee itam. Jaar-jaar yi, c'était difficile ou pas?
Dama bëggoon nag, c'était difficile, c'était pas difficile.
Ndax?
Xam nga lu tax difficile? Boo amee waajur yoo xam yaa ngi leen di sant, di sant Alaaji Kap Sow sama baay, di sant Ajaratu Ndéewulay Jaw sama yaay, ñooñu bëgguñu woon dara lu dul seen doom réussir. Ñuy yar nag seen doom yar yoo xam ni ci valeur,
ci valeur,
ci diine, ci wekk nit, toog toog bu rafet. Ñun dañu amoon waajur bu góor boo xam ni ak mën a toppatoo doomam.
Ndeysaan.
Lu mu am jox ko. Waaye nag boo doon dof doflu, di nga yëg tàngooru ya loxoom. Tàngooru loxo bi moom, danga ko daan yëg de.
Ah, d'accord.
Waaw, et puis dafa daan def ay acte. Man toujours acte bi nga xam ne xëy na am na benn ñaari acte yoo xam ni vraiment dama ci sant, ndax moom noonu la meloon, sama yaay jàppale ko ci. Gis nga, dama am 8 ans, ndax ñun gaar ba la ñu dëkkoon, suñu papa dafa doon liggéey ci chemin de fer. Ñu dëkk ca gaar ba. Foofu nag quartier la boo xam ni dañ ci doon def yu bare bare, amoon lu bare, amoon dispensaire. Man benn bis booru 1 heure yooyu ci bëccëg bi, ma romb ca dispensaire ba, daal di for sëgg rek, parce que man bu may dox damay sëgg rek yenn saa yi. Ma for billet 5000 francs à l'époque.
Imagine leen période boobu yàgg na.
Yàgg na.
Am na ay lan 60 at. Ma far 5000 bi rek tëb nag léegi lay la 5000. Xam nga 5000 kooku boobu, est-ce que matul 100 000 léegi? Ma ñëw daw ci moom, daan ko for naa 5000. Mu xool ma ne teg, xool ma, daan ne ma: "Foo ko faree?" Ma ne ko: "Ci buntu dispensaire bi." Mu ne ma: "Dellul nga teg ko fa, dellul ko fa, teg ko foofu nga ko fekkoon." Man tam ma daw daw daw, daal di koy fay sànni, teg ko fa. Loolu ça m'a frappé. Alalu jàmbur bala sant.
Bala sant.
Beneen bi mooy, yaa ngi may laaj sama jaar-jaar, ndax yomboon na wala déet. Bu ma jëlee sama yaay bi nga xam ne dafa respecté woon li ko sama papa di wax, naan ko defal nii, nii laa ko gisee. Benn bis bi ñuy dem, bi ñu amee entrée en sixième nag, ba war a dem nag lycée. Ah, ñu kontaan. Léegi nag ay jànq lañu. Ma jël sama karaw la veille pour rentrée bi, bëgg sañse nag. Ñu ñawal ma robe ma teg, jëndal ma dàll ma teg, jëndal ma sac bi ak fourniture yi ma teg. Daal ne nag ëllëg nag, wax dëgg Yàlla nag, dañuy dugg nag ci école daara bu mag bi muy lycée.
Lycée.
Ma jël nag sama karaw bi, raxas ba mu set, défriser ko ba mu melax. Dem comme gaar ba la ñu nekkoon, ma ba dem fa fori ay fil de fer pour boucler ko nag, mu boucler nag comme ça bu ma yeewoo nag, ma coiffé nag. Def ko ba pare nag, musóoru di xaar. Sama papa romb ma ne sama yaay: "Waaw, xale bi dafa musóoru, lan moo nekk ci biir musóor gi?" Sama yaay ne ko: "Ah, moom day défrisé na ba mu melax, diw na ko ba mu niin, dem na wuti ay fil de fer boucler ko, ndax nee na day coiffé." Sama xam nga lu ko sama papa wax? Ma ni: "Génneel loolu yépp, demal raxas karaw gi, yóbbu ko ci may caam mu lettu ko, parce que kii ma gis demul pour jàngi." Xam nga sama yaay lu mu def? Raxas sama karaw gi ba mu set, woo may caam ne ko mu ngi ñëw ci moom, lettu ko wala nga laxas ko. Loolu ça a été un déclic, parce que ba ma jàngee le lendemain ak samay létt, xaw ma laxas la woon. Dama dem daw pour toog ci kalam, parce que naa bu ma toogee ci ginnaaw damay nekk foofu di waxtaan ak di sàcc di lekk ak te bu ma nekkee ci kalam prof bi damay suivre ba waxtu wàcc jot ma dem. Loolu nag laa continuer ba ma ko defee année boobu, am tableau d'honneur, am prix de tableau d'honneur, di continuer noonu, di góorgóorlu nag ak bëgg ku ma ne waaw góor. Ba léegi nii def sama baccalauréat. Te avant loolu, bon, bi ma nekkee école primaire, maa ñëpp a yemoon de. Yenn saa yi dama daan am note yoo xam kenn xamul lan la. Mais am naa entrée en sixième. Samay waajur nee nañ ma: "Eh, demal jàngi, demoo pour fo." Def naa ko ci la continuer ba léegi, def sama baccalauréat, orienté wu en droit.
En droit.
Bi ma ñëwee en droit nag, de tiitoon naa, ndax dama gis nit ñi ñu bare daaw ñu réussir. Dañuy redoubler, redoubler, ñu jékki-jékki ne leen cartouché ngeen, génn leen université. Ma ni: "Waaw, lii lan la?"
Tiit.
Ma xaw a tiit ba jàng, ma ni: Ah, nañu liggéey.
Nañu liggéey.
Mais nañu jàng. Mais nañ def fulla ak fayda, nañu concentré wu. Noonu laa def première année bi, jàll première session, am sama mention. Di ko def, di ko def ba am sama licence. Mooy équivalent master 2. Ku baax nag ku tudd professeur Ibrahima Fall. Moom moo ma may bourse. Ma dem Paris jàngi, def troisième cycle. Moo tax dama koy rendre hommage.
Ah, très bien.
Waaw, moom dafa visionnaire. Waaw, xamoon na ni jigéen la, mais gisoon nañu jigéen la. Jigéen boo xam ne boo ko jàppalee, ah, Yàlla bu ko Yàlla bëggee, day arrivé. Mu yóbbu ma France, ma dem jàngi.
Ma dem France jàngi li may jàngi, yàgguma fa. Dama jël thèse, sujet de thèse, ne dama bëgg poste assistant à Dakar. Bi may soog a ñëw sax d'ailleurs, bëgguma du woon assistant sax, surtout laa bëggoon wax ak jàngale. Dama bëggoon nekk magistrat.
Magistrat.
Moom laa bëggoon nekk.
Très bien.
Mais xam nga kan moo tax ba nekkuma ko? Seydou Madani Sy, recteur.
Madani Sy.
Bokk na ci li tax defuma magistrature. Parce que dafa ni yow bi ngay dem ami bourse, bul fàtte ni am na kayit goo signé woon, engagement. Te engagement boobu pour ñëw jàngale université de Dakar la woon. Loolu taxoon Ibrahima Fall jox la bourse bi. Donc ci laa nekk. Amoon na yeneen daal, yeneen cause yoo xam ne taxoon nañu nekkuma ci magistrature bi, mais ci laa ñëw université di continuer def sama thèse de doctorat d'État, après dem soutenir ko université de Paris 2 Panthéon Sorbonne 1987. Yow juddoogoo woon de.
Non, non.
Mais dama def thèse bu mucc ayib sur le pluralisme juridique en Afrique. Maanaam Afrique, xam nga Afrique, suñuy aada mu ngi fi, l'islam bi ñëw na fi, tubaab bi dugg si na. Yooyu yëpp dafa indi ay charte yu wutee. Du yëpp sax wute sax toujours, loolu mën nañ ci dellu, mais waxtaan wi day xóot kon. Mais daal indi na droit moderne muy bu tubaab bi, indi na droit musulman, indi na droit coutumier. Alors man dama doon xool loolu bu amee ñu gis ko ci droit de la famille bi par exemple, naka la ñuy def ba ku ci nekk gis ci sa bopp. Loolu ma doon sama thèse de doctorat d'état. Ma def ko nag wax ak tubaab yi, ndax man dama am gëm-gëm ci li ñu baaxee. Gis nga suñuy tradition yi, suñuy aada yi, lu baax a nga ca. Am na yu nag yoo xam il faut ñu revoir ko, mais lu baax a nga ca. Donc ci thèse bi dama défendre ni c'est vrai, am na poñ yoo xam ni droit musulman bi, bu tubaab bi, bu coutume bi, dañ ko niroole, parce que ñoom ñëpp ay nit la ñuy amal affaire. Mais ci yi nga xam ne mënul am, dama ni suñuy aada yi, ni ngeen ko defee bëgg ko sànni fee, na ngeen ko dellu si.
D'accord. Léegi ñu ñëw tuuti ci situation bi xew Tunisie. Ñu ngi ñëw fekk la nga koy seetaan. Sénégal yëpp ñu ngi koy naqarlu depuis lors. Gisuñu benn pas boo xam ne ni ñi ñu jiite def nañu ko. Alors vous, en tant que professeur, naka nga gisee situation boobu?
Naqar. Boo jëlee Tunisie, mais mu ngi nekk, mu ngi sës rëkk ci Afrique noire. Naka la ñu mënee nekk ne ñun ay jullit lañu di defante lu mel noonu?
Ñaaw na.
Dafa ñaaw, fa ñaaw yem. Te man dama condamné la xew Tunisie. Dama bëgg seen président de la République boobu ubbi bëtam, ubbi bëtu askan wa, tere leen lu bon li ñuy def, ndax dafa ñaaw. Bu fekkee ne loxo ma nga ca, def na ay. Ma bëgg nag ñu xam ni la xew Tunisie, monde entier ñoo ko war a condamné, te ñoo war a seet nu ñuy def ba mu dagg ca na mu gën a gaawee. Ñun suñu président moom la ñu gis nii, moom moo nekkoon président Union africaine. Mais na wax, mais na door ci taabal bi, parce que lii mënu wéy. Président Macky Sall jóg léegi. Te bu ñu yaakaar ni ñoom yeneen waaso yi lañ koy def ak yeneen réew yi, bàyyi yu Sénégal. Ñoom nit ku ñuul la ñu wax.
Wallaay, nit ku ñuul.
Balaa ñu xam ni yow sénégalais nga, def nañu la ñuy def. Lan la? Et puis sénégalais, ivoirien, malien, ah, nigérian, mais Ay nit lañu.
Wallaay, ay nit lañu.
Te ñoo bokk suñu Afrique bi, dañu war a am solidarité. Dama bëgg na réew yëpp jóg wax. Chef d'État yëpp nañu wax. Ndax lii mënul wéy, mais ñoom ñooy kan? Gis nga ña fa dem. Par exemple, bu ñu dee ay étudiants, ñoom ñoo leen inscrit.
Wallaay.
Doo leen inscrit ba pare di leen rey, c'est pas possible. On ne va pas l'accepter. Dama bëgg nag nañu jóg bu gaaw. Président Union africaine na tëgg ci taabal bi, na wax ak ñoom. Et puis communauté mondiale na sanctionner Tunisie. Tunisie ni mu jalgatee ak yelleefu doomu aadama, benn réew, benn askan mënu ko nangu. Na dagg, nañ ko arrêté. Parce que buñ fi nekkee di ku nekk naan da ngay fayu, mais nu àddina bi di demee? Nañu arrêté, na ñëpp wax.
D'accord, c'est un cri de cœur ci li nga xam ne moo xew Tunisie. Neexul kenn, ndax ku fa amul mbokk itam am nga fa xarit wala keneen ak keneen. Ñi ngi ñaan rek Union africaine, rawatina suñu njiitu réew ñun, mu jóg ci ni mu gën a gaawee.
Mais attention, du affaire mbokk wala xarit. Affaire nit la.
Nit la waay.
Waaye nañu fonk nit.
Wallaay.
Yàlla moo sàkk nit, fonk ko. Ne bakkanam bii, bu leen ko rotal, bu leen ko gaañ, mais et cetera.
Te li mu sàkk nit la ci gën a bëgg.
Du affaire mbokk sax.
Wallaay, c'est vrai.
Affaire kii nit la, kenn waru ko def yéen.
Wallaay, c'est dur, métti na lool. Léegi ñu ñëw ci taxawaayu jigéen. Naam, am na jigéen yu fa nekk pare itam pour góor. Taxawaayu jigéen ci société bi lan la war a doon?
Ah, suñu borom de moom moo am bëgg-bëgg ci jigéen taxaw taxaw bu mat sëkk, bu rafet ci biir askan wi. Xam nga, dama koy wax bërki démb, l'islam, gis nga fa mu soxee ko, muy ci arab yi, suñu borom moo xam lu tax mu yóbbu ko fa.
Wallaay wallaay.
Ndax affaire àq ak yelleefu doomu aadama. Ndax jigéen yi, gis nga, buñ daan juddu ci société yooyu, dañ leen daan suul. Daaw ñu dee sax ñu suul leen. Daan ne ñii moom musiba lañu. Suñu borom moo leen ne bàyyi leen li ngeen di def, baaxul, ñaaw na. Maa sàkk góor, maa sàkk jigéen, may góor fulla ak fayda, may jigéen fulla ak fayda. Jigéen ñi ci suñu religion yi, boo jëlee chrétien yi, gis nga soxna Mariama nañ ko tegee ca kaw. Nga jël l'islam, man soxna Xajara, man moom mooy sama première référence. Soxna Xajara, dinaa leen wax lu tax.
Ayca.
Soxna Xadijatu, ndeysaan, soxna Aïcha ak ñeneen ak ñeneen. Soxna Xajara, xam nga lu tax? Place bi nga ma laaj, soxna Xadijatu ak soxna Aïcha, économiquement ak sur le plan du droit, parce que soxna Aïcha juriste la woon, soxna Xadijatu économiste la woon, dafa daan def commerce di et cetera. Ñoom la ñu indi, leer na naññ. Mais soxna Xajara mooy jigéen jooju nga xam dafa fab doom, doom ju liir bu tooy xepp, ak yërmande yaay, xale bi amul ndox mu mu naan, muy dem fee di dem fële di wuti ndox, bu demee fële amul ndox, mu daw si ñëwaat fii wut ndox, et cetera. Ba suñu boroom ak yërmandeem ak mbaaxam daal di bët teenu Zam-zam. Xam nga loolu mu daan def di wuti ndox noonu. Xam nga mooy Safa wa Marwa.
Safa ak Marwa.
Boo demee Makka, defoo loolu, amuloo umra, amuloo aj.
Wallaahi.
Te boo demee dootoo bëgg naan beneen ndox bu dul ndoxum Zam-zam.
Wallaahi, Yàlla fay na ko.
Xoolal, dañ cay sangu, di ñaan naan day fay faj, et cetera, et cetera. Loolu jigéen la ñu may place bu am solo.
Wallaahi.
Bon, alors ñun suñu famille, suñu société, il faut que ñu def rappel. Xam naa émission bi du ñoo may ñu dugg dans les détails.
Tout à fait.
Mais ñun nit ñu ñuul ñi, naka la jigéen taxawee woon dans la société, il faut que ñu koy fàttali.
Wallaahi wallaahi.
Loo def pour def ay réformes, ay parité, lutte contre la violence, ñu ne da ngay copier ca tubaab ba. Ñun tubaab bi mooy copier ci ñun.
Wallaahi.
Mooy xool ci ñun, ndax ñu suñuy maamaat, balaa l'islam dugg si ak balaa tubaab bi di dugg si, Dañu tegoon jigéen ci place.
Wallaahi.
Ñun boo jëlee Ndeer par exemple, jigéen ñi dañu daan falu, nekk ay buur, di joxe ay décision. Nee nañu sax ñoom, xam nga, ñoo daan gérer kër yi, jigéen ñi. Bon, muy système matriarcal et système matrilinéaire. Jigéen moo doon au centre. Kër yi, jigéen ñi ñoo doon, dañu amoon place bu am fayda. Léegi li tax may wax ñaari choc historique yooyu mooy l'islam mu nga juddoo ci société boo xam ni teguñu woon nit, jigéen muy nit. Ci la suñu borom ne: attention, li ngeen di def duñ ko nangu. Jox leen leen ay àq ak yelleef ba mu mat sëkk. Di ngeen leen sax wis. Ñun ñoo ëppale jigéen ñi dans la religion musulmane, ñoo ëppale góor ñi.
Wallaay.
Mais ban interprétation lañ ci def? Interprétation bañ ci def mooy interprétation wu arabe yi na mu meloon avant l'islam dugg fa.
C'est très important. Wallaay wallaay.
Nga xam teguñu woon jigéen muy dara. Beneen bi mooy colonisation bi. Colonisation bi, tubaab yi ak arabe yi ci côté boobu, dañuy naan société indo-européenne. Ñoom, pour ñoom, du woon matriarcat ak matrilinéaire, patriarcat la woon ak patrilinéaire. Maanaam góor gi moom moo doon buur bi, mooy buum, mooy bummi.
Mooy bummi.
Ba nga xam ni góor gi dañ daan wax le pater familias de droit romain. Nga xam ni góor gi bu ko neexee mu jël jigéen bi rey léegi, kenn du ŋaang, jël xale bi rey léegi, kenn du ŋaang.
Wallaay.
Société yooyu nag, ñoom seeni loi dafa dugg si ci ñun. Parce que bu ñu naan ay puissance paternelle, puissance maritale, donc doole góor gi ci kaw jigéen ñi, doole góor gi ci kaw xale yi, yooyu ça vient du pater familias de droit romain. C'est différent de ñun nga xam ni yëpp dañuy essayer defar ba mu baax. Ñu ne ñun góor baax na, jigéen baax na.
Jigéen baax.
Na ànd bi neex, na ànd bi rafet. Ci xale yi d'abord, waajur yi nañ toppatoo xale yi ñoom ñëpp, ku ci nekk am ci sa pàcc. Parce que léegi gis nga suñu loi yi, boo ko gisee dañu ne puissance paternelle, maanaam jigéen ji amul dogal ci doomam. Mais boo amul dogal sa doom, loolu pertement la pour xale bi ak société bi. Ah, loolu la. Bon, bref, ak puissance maritale ak affaire dooleeg ponkaleeg yooyu.
D'accord, léegi ci loolu lay plongé sax nag ñëw. Depuis Sénégal nekk Sénégal, amaguñu benn yoon présidente. Mu nekk loo xam ni ñu bari ñu ngi naan ndax rek góor ñi ñoo ñu war a jiite, noonu lañ ko mën a tuddee. Lan moo tax Sénégal amagul présidente?
Mais xam nga ni góor baax na, jigéen baax na.
Tout à fait.
Xam nga ni suñu diine yi dañu may fayda jigéen. Boo demee ci diine chrétien yi, dañu may fayda jigéen. Soxna Mariama, xoolal li mu indi yëpp, li mu organisé woo ci seen société chrétienne. Waaw, gis nga, nga jël ji suñu religion. Sama bos man musulman. Wax naa la sànq jigéen ñi ban place lañ leen tegoon. Léegi nag interprétation yi moom moo tax ba askan wi am lu ñu dugal ci xelam, maanaam jigéen ah dafa xom xel mi dafa sëgg ne ni weeni sëggee.
Ni weeni sëggee.
Oh la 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 la.
Jigéen matul moo tax ñu koy maye guddi.
Quel scandale, quel scandale la.
Wallaay.
Ak jigéen soppal tëbul Waay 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 waay, fu ñu jëm?
wóolu.
Gis nga sànq maa ngi naan la Sénégal dina tuuti kër goo dugg te tàggatuma nit ña, def leen ay vice-président de la République, def leen ay premier ministre, def leen ay ministre, def leen ay magistrat, ay juge, def leen ay procureur, def leen ay avocat.
Wallaay.
Loolu boo ko defee, defar nga askan.
Wallaay, defar nga askan.
Ñu ne ma man samay ween dafa sëgg, sama xel dafa sëgg ne sama ween, mais c'est des bêtises.
Il abuse quand même.
Il faut que nag yooyu, xoola li ñu war a def rek mooy jël rek raxas bopp Sénégal yi, parce que li ñuy wax, li ñuy def jaaduwul.
Wallaay, dëgg la.
Te suñu borom bëggu ko. Suñu borom ni mu fonkee jigéen, ni mu fonkee góor, ni mu fonkee jigéen, koo ci beddi rek Di koy nasaxal rek, suñu borom du kontaan.
Wallaay wallaay.
Parce que ñoom ñëpp la fonk. Moom gis nga li ñuy wax l'harmonie, fexe ba mu baax, fexe ba mu neex, moo tax mu teg góor, teg jigéen. Comme ni mu tegee asamaan ak suuf.
Teg suuf.
Comme ni mu tegee bëccëg ak guddi.
Ak guddi.
Bëccëg nga génn lijjanti say mbir, guddi nga dem fatu nelaw. Boo yeewoo sa xel nekk ci sa bopp. Kon boog sañu réew, problème de culture boo xam ni dafa ñu ñëw dab si moo ñu gaañ. Donc il y a des réalités socio-culturelles yoo xam ne dañu wàcc Sénégal, dañu ko Sénégalais yi, les Sénégalais et même les Sénégalaises, parce que li ñuy wax prise de conscience ak confiance am na lu mu manqué ci jigéen yu bare, ndax société bi moo leen naan yéen du ngeen dara lu dul war a lijjanti kër ga. Lu baax la. Ñun ñii dañuy lijjanti suñu kër ah. Ah non, attention, balaa ñuy dem fenn lijjanti ko, mais dañuy dem lijjanti biti ba, ndax askan wi daf ñu soxla.
Wallaay dëgg la.
Ah donc pour dire que war nañoo dellusiwaat xel yi ak xol yi. Ma ni góor baax na, jigéen baax na. Jigéen yaa ngi fi nag, Yàlla may leen li ñuy wax le leadership. Xam nga leadership mooy lan? Mooy Yàlla may la xam-xam. Jigéen ñi am xam-xam ci réew mi ak ñoo bare.
Ak ñoo bari.
Yàlla may la xam-xam, Yàlla may la mën-mën ak jëf, liggéey bu rafet. Jigéen ñi daanaka ñoom ñépp a ko am. Liggéey bu rafet, ñoom ñépp a ko am. Ñetteel bi ma yeggale, ma wax ma yeggale, mooy les valeurs, jikko yi.
Jikko yi.
Du ma ne jigéen yépp am jikko yi ñu bëgg de, mais la ci ëpp ñoom am nañ ko, te jikko yi jigéen ñi ñoo koy tasaare.
Wallaahi wallaahi.
Ñoo koy tasaare. Kon boog léegi boo amee conscience ci yow sa valeur, parce que jigéen ñi il faut ñu dugal ci ñoom ni dañu am valeur. Yàlla moo leen ko jox. Comme ça ñoom ñu am confiance, wóolu seen bopp. Te bu ñu wóoloo seen bopp dañuy engagé wu. Ñu bari nag tey am nañu engagement. Waaw, te ma daaneele foofu rek. Gis nga jigéen fépp fi mu nekkee président de la République, su fay jógee population bi dañuy jooy. Libéria, Ellen Johnson Sirleaf, nit ñi dañoo jooy parce que dafa fekk dëkk boo xam dafa yàqu woon maar day taali. Mu defar ko ba mu ne cocc. Nga dem fu mel na Allemagne, Angela Merkel ba muy dem dañ ne ko doone, mu ne leen maa lànk na damay dem léegi dem lijjanti ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Temps bi may ñu ñu.
D'accord, léegi yi ci des dañ koy maanaam taxamti ko. Alors ñi ngi dañuy waxtaan tuuti ci wàllu politique. Gis nañu ñi ngi jëm ci élection présidentielle. Am na ay candidats, mën nañ caa tudd docteur Cheikh Dieng, professeur Cheikh Omar Diagne, Boubacar Camara.
Cheikh Dieng ban?
Cheikh Dieng de Pikine.
Ah, xam miinu ko, waaw.
Moom ci Parti démocratique sénégalais la bokk. Cheikh Omar Diagne, gis nañu Boubacar Camara ak ñeneen ñi nga xam ne itam ñu ngi ci suuf di ñëw comme Malick Gakou. Nag nga gisee loolu?
Ah, ku mu neex. Lang gaa ngi. Nit ñi dañuy ngemb bëree. Takk sër. Ku bëgg essayer.
Professeur, lu tax bëggoo?
Man maa la ne bëgguma.
Déedéet.
Dama waxagul rek.
Dama bëgg nga wax nag.
May leen ma ma wax, xam kañ lay wax. Xam nga ñu bare ñu ngi naan ma yow gaawal def déclaration. Mais mag day tey. Danaan teg. Xool situation. Lenn laay waxal askan wi nag, maa ngi wax ak ñoom. Ah, ñi ci bëgg ma nekk candidate, parce que kan nag.
Dafa métti de.
Dëgg Yàlla mettiwul. Metti na, mettiwul, mais defar ba mu baax. Xamee nañ ma loolu. Sama liggéey jaar-jaar yépp dama defar ba mu baax. Waaw, ndax Yàlla bu la mayee yenn yi ba pare, pareel na la pour nga mën a jël yenn situation yi. Nga am maturité, nga am expérience, ànd ak nit ñi nga xam mën nañoo liggéeyal askan wi, liggéeyal jeunesse bi, liggéeyal jigéen ñi, liggéeyal retraité yi.
Ñi nekk ci mbay mi, ñi nekk ci pêche, ñi nekk ci napp ak ñooñu ñëpp daal. Loolu c'est possible, mais xam nga lu ma leen wax? Yëngatu leen. Ma ni parrainage bi nga ko indi pour galgal nit ñi. Mais nañ ma indil parrainage ba mu doy sëkk. Ngeen gis ni.
Ci wàllu parrainage sax la ñuy
Ngeen gis ni ma Hamza laa tudd. Xam ngeen kuy Hamza?
Kii Hamza?
Laa ilaha illa, saaba yonent ba, xeex xeex rek. Ba ni gër a géex, waxuma xeexu nag loxo. Xeex ci jëf bu rafet.
Xeex ci Xeex ci mind.
Ci mind ak jëm ak jëf ju rafet. Loolu moom parrainage yi daal, nee naa leen. Comme moom la ñu teg, ñu xam ni xel ni baaxul. Mais moom la ñu teg. Bëgg ko galgalee nit ñi. Ñi bëgg ma nekk candidat, ñoom ñëpp nañu indi parrainage.
D'accord, ci wàllu parrainage sax la ñuy des, ndax moo indi woon sa coow diggante ak Papa Djibril Fall. Naam, bëgguñ ci woon waxtaan, mais Sénégalais yi, à la demande générale, bëgg nañu xam exactement seen diggante naka la demee avant ngeen di commencer ba tey ji.
Ah, man nag, gis nga, man dama koo xam ni defe naa ne bañuma kenn. Xam nga lu tax bañuma kenn? Dama ragal suñu borom jéppi ma su ma bañee nit. Su ngeen gisee ne du ma def lu ñaaw, dama ragal suñu borom jéppi ma encore une fois. Donc ku mel na Pape Djibril Fall, c'est rare nga tudd affaire bi. Ni nga insister rek moo tax ma wax ci. Mais aw maag moom benn xaar ma yàlla. Xam naa daal dara. Man dama samp ci Sénégal. Bi ma paree, bi ma amee kayitu parti politique mu tudd Kaar Leneen. Kaar Leneen, Convergence des acteurs pour la défense des valeurs républicaines. Dañu am récépissé. Kaar Leneen am na récépissé.
Am na récépissé.
Depuis 2012, entre les deux tours la Kaar Leneen am récépissé. Ma toog di xool, man maag samay nit, lan moo tax Sénégal foo laal mu metti. Ñuy réfléchir. Man toog naa ci taatu garab daanaka 6 mois di réfléchir. Ci laa ni mais valeur, jikko yi ñoo yàqu. Te Sénégal jikko yi ñu ngi gën yàqu. Ci laa ni dama koy dugal loolu, affaire jikko yi, ci leneen loo xam ni du pouvoir, du opposition, parce que dañu defee ni Sénégal léegi pouvoir ak opposition rek ñoo war a am. Te ñoom ku ci nekk yaa ngi ping pong di dóor sa morom, au lieu nga xalaat lan la askan bi soxla. Ñun ñu ne ñun ay ping pong, ay saagante, ay gaaruwaale duñ ci dugg. Ñun la ñuy dugg mooy lan la askan bi soxla, lu mu bëgg. Man ci yooyu laa mës di liggéey.
D'accord.
Donc ñu ne askan wi, problème am mooy dëkk bi, ñi nekk acteur politique yi, ñi nekk ci dëkk bi, ci population yi, affaire jikko yi moo yàqu. Donc ci la ñu créé li ñuy wax la troisième voie politique pour un Sénégal des valeurs. C'était en 2016. Bu ngeen duggee ci archive yi, da ngeen gis loolu. Benn bis nag man, bi ñu nekkee ci campagne bi, bon, xam nga législative yi, parrainage bi, état bi li mu def bu mu ko defati, li mu def bu mu ko defati, maanaam xaar ba weer ci dépôt des dossiers, daanaka weer, mu génne ay fiche de parrainage. Te moom te ñoom ñu ngi doon liggéey. Ñoom ñoo yore carte d'identité nit ñi. Seen yëf boo demee def, defar nañ ko ba mu pare. Ñeneen ñi un mois et quelque ñu jébbal leen fiche yi ba pare ne leen rendre leen. Mais un mois nga war a am xawma ñaata parrainage. Ñun bi ñuy déposer dossier yi, bare woon nañu, ëppoon nañu ay 20 000, ay 25 000 ëppoon na, mais jotuñu woon la ñu war a jot. Parce que bu ñu la nee 35 000 pare, du 35 000, da nga ciy teg lu bare. Ndax yii ay erreur nga ca, ñii ay non votants lañu, et cetera, et cetera. Donc ci la ñu gis ni du mën a dem. Ma ne ñu ne bon, ñun dañuy taaxirlu, dañuy taxaw.
Benn bis ma liir ci réseaux sociaux yi saa waay jooju nga xam man bëgguma tooñ, bëgguma koy tudd, ah.
D'accord.
Ma gis ci réseaux sociaux yi mu ne mooy incarné troisième voie. Mais dama ni mais Sénégal moo bizarre. Kii na dugg 2016, gis ni ñun ñoo fi indi troisième voie ci Sénégal. Man tam ma envoyé ko message, ma ne ko: yow, gis naa ni yaa ngi naan yéen a incarné troisième voie, mais booy wax loolu, au moins waxtaanal ak ñi nga xam ne ñëpp xam nañu ñoo ko indi ci réew mi.
Tout à fait.
Après ci la ma ni pourquoi duñu ànd? Ma ni bon, mën nañu ànd, ndax yëfi yaatal la. Loolu moo indi problème yi. Nee na ma joxuma ko dara. Loolu moom moo xool, mooy xool ak Ak Yàlla.
Yàlla.
Mais génn na ci télé, ci réseau yi ak ci télé yi, di ma wax wax yu ñaaw. Te man fii lu rafet rek laa yaakaar ni moom laa def.
Lan la ci jublu? Lan la jublu ci wax ju ñaaw jooju?
Demal laaj ko ko, laaj ko ko. Mais nee na ma, nee na traité na ma de tous les noms.
Est-ce que
Samay nit daan ne ma: yow professeur bu màggee ne yow, macha Allah, 40 at ngay former ay nit. Mais kii tontu ko. Mañ leen maa lànk, duma ko tontu. Xam ngeen lu tax? Man defante, teesante.
Du yow.
Yàlla bu ma ko def.
Wallaay wallaay.
Bu ma ko defee, ñi am yaakaar ci man, ña ma jàngaloon dinañu mais nekkati ka nekkoon ci amphi ba, amphithéâtre ba dañuy jàngal, nekkati nii la wàccee. Moo tax ba tey waxuma ci.
Wallaay wallaay.
Duma ci wax nag. Yow boo ma ko laajaatoon, ñu bare laaj nañ ma ko ci journaliste yi, mais dama doon wax maa bañ, duma ci wax. Tey laa ci wax noonu. C'est pratiquement la première fois après incident bi mu amee ma di koy déglu muy wax ak muy yónni ay nit ñu may sànni ay baat yu désobligeant. Parce que fii kat man fulla ak fayda laa fi def.
Wallaay.
Man su ma newul yaay booy jërëjëf, waaye bu mu ma ne yaay booy teg ca saaga waaye déedéet, bu mu ko def. Ah, donc loolu rek la, duma ci donc waxaat leneen nag.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jërëjëf professeur, dañ la koy nangul. Candidature président Macky Sall, t'en dis quoi?
Non, est-ce que président Macky Sall
Bu fekkee ne dafay déposé waat, parce que moom ba léegi waxul.
est-ce que dina déposé waat? Parce que moom tamit, mais man je me dis que nit la, te nit dafa am dignité. Xam nga man lu tax ma sonn? Sama kàddu bu jibee, ah, xanaa li tax ma dellu ginnaaw la ma waroon def duma ko def, lu rëy lay nekk.
Ñu bëri nag dañuy basé wu ci constitution bi. Maanaam defoon na 7 ans, après 5 ans, ci loolu la ñuy wax deuxième quinquennal, ñii di wax yu kenn xamul. Yow mi xam politique, naka nga ñu ci mën a dimbale?
Non, constitution bi da man newoon naa ko fexeel ba mu leer naññi. Jëlal beneen disposition, parce que constitution bi 103, article 103 la yem. Defal 104 rek, jàmm ne ñooy wax ji dootul bare. Neel deuxième mandat mënuma ko dépasser, waxoon naa ko fi, moom laay jëfee, jàmm ne ñooy. Du may kon kenn mu naan troisième candidature ak ñoom seen ak ñoom seen. Ak pëcc xoo bi, ak xol yu tàng yi, ak frustration bi nga xam Sénégal soxlawu ko, ndax am na yeneen yu ñu war a lijjanti. Coono gi loolu la war a. Donc li ma bëgg wax mooy, moom xam na ni amul droit ci troisième mandat. Moom wax na ko, ma ni ay ministre am wax nañ ko, ay nitam wax nañ ko avant wax ji jib. Kon boog bu mu nangoo ci sax ñii ko wër, nga xam ni ku ca nekk sa place ak sa poche Ak la ngay am moo la fa, moom moo tax mu bëgg fa téye.
moo la fa téye.
Mais moom waaye na ni man nee naa gër a géex.
Wallaay.
Na def yëfu gaar mi, na ni man nee naa gër a géex, la ma waroon def def naa ko, mën naa leen, mën naa bàyyi ñeneen ñu ñëw.
Bu ma neexee, comme man màggatuguma, ndax kat nit mën na nekk candidat ba ay 80 et quelques années. Dem leen seet ay États-Unis, dem leen seet ay Libéria, la fa xewoon ak yu demee noonu, n'est-ce pas? Dinaa leen bàyyi, mais dinaa dellu si beneen mandat bi. Ak a yomb.
Ak a yomb.
Yo yeggale, mais nga ni da ngay toog, xam nga, nit bu mu yaakaar ni moom rek moom mën.
Wallaay wallaay.
Li mu mën baax na. ñu ngi ko koy Féliciter, mais na bàyyi keneen tamit mu wan ma ne mën ni.
Am na keneen ku ko dàq.
Mais parce que encore une fois, li may wax yépp mooy référendum bi bu 2016 bi, durée du mandat, maanaam benn mandat ñaata at la rek la changé. Dafa nekkoon 7 ans, mu ne léegi 5 ans la, mais changé wul nombre de mandat bi. Te boo demee ci constitution tey bi, ubbil 103, dañu naan la la durée et le nombre de mandats. Nombre de mandats kenn laalu ko. Durée bi rek lañ laal. Kon boog, wax dëgg Yàlla, kàddu Dafa am solo, mooy nit.
Dafa am solo. D'accord, fekkee nga Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba tey Macky Sall, Yàlla nga fi gën a yàgg. Bi xeetu procès diggante Sonko, Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, mos ko gis?
Nee na ndax mës naa koo gis. Gis naa ko de léegi, xam naa ni moom gis naa ko léegi.
Alors loo ñu ci mën a wax?
Waaw, li ma leen ci mën a wax mooy, xam nga, man juriste laa. Li ñuy jàngale ci droit moo di ne su amee ku am lu la naqadi, demal fa mbaxane nekkee benn, devant la justice. Yaakaar nga ne tooñ lañ la, dem fa, parce que dañu ne kat loolu moo ñu gënal nit ñi di defante ci seen biir. Loolu day indi musiba ci réew. Léegi leen rek laa mën a wax. Yëf bi mu ngi devant la justice. Leen rek laay ñaan justice. Charte yaa ngi fi, nañ ko appliquer. Te bu ñu koy appliquer, nañu seet suñu boroom, nañu xool suñu boroom, ndax suñu boroom gëmul de. Waaw, taxul.
Nelawul.
Nelawul, lépp mu ngi koy gis. Ku ci nekk daal, booy bind rek, ah, booy signé, boo nee nii la, xoolal Yàlla. Man loolu foofu rek laa ko teg.
D'accord, ñu ngi jeexal, dañuy nettali benn anecdote, histoire boo xam ni saa yoo ko fàttalee rek nga tuur ay xéewal ci sa digganteeg yaay wala papa wala sa borom kër bu baax bi wala ci sa njaboot.
Waaw.
Anecdote.
Ah, am na ay anecdote sax yoo xam ne joxe woon naa ko, mais li ma bëgg wax man, anecdote bi du jóge ci samay waajur. Mu ngi jóge ci sama borom kër.
Ci sa borom kër.
Professeur El Hassane Sidibé. Xam naa ni samay waajur yar nañ ma. Samay waajur fexe nañu ba ma jàng. Mais am na yoo xam ne maa ngi ci ginnaaw Yàlla moom la. Parce que bi ma koy xam, sama waajur bu góor génnoon na àddina. Sama yaay mu ngi fi woon, mais moom laa nekkaloon. Moo ma doon wax demal Beijing bi muy ñëw, ñu war a dem en Chine 95 pendant 3 semaines. Ma ne ko waa man de, man lii, xam nga nag jigéen dañoo am fem tamit. Ma ne ko man de lii xaw ma, ma ne ko man dañ ma war a, dama war a dem Chine, mais def naa damay bàyyi, du ma dem ndax kat 3 semaines dafa ëpp. Xam nga dañuy def ñun suñu affaire yooyu rek, affaire u jongi yooyu rek. Mu xool ma, ma ne, mu ne ma eh, jëlal sa valise, defaral sa valise, demal. Donc loolu daf ma marqué, parce que gis nga jigéen pour mu tekki, sànq maa ngi naan la feet ji feetu jigéen ñi, mais feetu góor ñi la tamit.
Wallaay wallaay.
Jigéen mënul dara su fekkee ni góor ñi jàppalewuñu ko. Mu nekk borom kër, mu nekk baay, mu nekk càmmiñ, mu nekk xarit, am di jàmm. Waaw, loolu damay ñaan borom kër yi nañ jàppale jigéen ñi. Waaw, parce que jàppale jigéen mooy jàppale sa waa kër, mooy jàppale d'abord sa bopp.
Jigéen bu mënalee dara boppam, waaye doo sonn.
Wallaay, doo sonn.
Lépp war a nekk ci yow, yépp nga war ko rek day metti. Te jigéen boo ko jàppalee, mu jàppale waa këram, jàppale famille. Te jigéen ak laa biir gi ak rôle social bi muy joué. Taxaw. War a bokk ci liggéey bi, war a bokk ci jàmm ji, et cetera. Soo ko jàppalee, waaye jàppale nga askan wi. Waaw, kon loolu laa bëgg wax comme anecdote. Mooy jàppale boobu laa bëgg wax, moo xam ni moom ma koy defal. Waaw, mais bu fekkee ne da nga bëgg tamit conclusion, ci réew mi la.
Allez-y.
Moo di ne xam nga ñu ngi xëccoo, waaye xëccoo warul tax suñu réew ñu nasaxal ko. Ku ci nekk na xam ni dafa am responsabilité ci réew mi, te kenn bu mu yàq réew mi, muy pouvoir bi bu ñuy def lu yàq réew, muy opposition bi, muy keneen ak keneen, bu kenn yàq suñu réew. Suñu réew daal, buñ ko mënee defar, ñu defar ko. Ku ko mënul defar, na ko baax ni mu mel. Loolu laa bëgg a wax. Ah bon, di leen remercier encore une fois.
Sa ban élève moom nga gën a fier ci moom, nga gis ko tey mu nekk cadre, nga nuyul ma ko en direct?
Sama élève bi ma gën a fier tey moo di ne le procureur Abdoulaye Diouf.
Abdoulaye Diouf.
Waaw, Abdoulaye Diouf, jaar-jaar ba mu ñëwee sama bureau quatrième année. Ndeysaan, jékki-jékki yaram bi sutante, mu ñëw xool ma, bëti xonq, mu ne ma: "Professeur, damay bàyyi jàng." Ma ne ko: "Toogal." Mu toog, ñu waxtaan. Ma ne ko: "Doo bàyyi jàng, da ngay continuer." Ndeysaan, moom ak yaayam, parce que waajuram bu góor génnoon na àddina, ak man ñuy yéeg di wàcc ba yaram bi dellu si. Léegi procureur la. Dama koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak ñeneen ñi.
Amiin. Amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla yokk ko.
Amiin.
Loolu laa koy ñaanal. Abdoulaye Diouf, ñoo ko bàyyi.
Jërëjëf professeur.
Waaw.
Kontaan nañu bu baax.
Maa gën a kontaan.
Ça a été vraiment un plaisir ñu ñëw waxtaan ak yow, ndax nag c'est pas réservé à tout le monde. Ñëw fekk la sa kër, waxtaan ak yow ci situation dëkk bi, say jaar-jaar ak ñi nga xam ne itam jot nga seq ak ñoom jàmm et tout. En tout cas ñi ngi lay remercier bu baax a baax.
Man mii maa leen di remercier. Ça a été très sympa sympa. Waaw, ku mel ne yow, jeune nga, mais dañ lay ñaanal Yàlla def la mag bu bare barke ak wér.
Amiin yaa rabbil alamin.
Parce que gis naa ci yow jikko yoo xam ne jeunesse bi dañ ko soxla tey. Waaw, ni ngay aborder question yi, ni nga aborder nit, ni ngay wax ak nit, waaw, ni nga ne tekk tey, te pourtant Yàlla may na la, macha Allah, encore duma la làmmiñ, xel bi, xalaat bi, yow exemple nga.
Jërëjëf professeur.
Dama yaakaar ni émission bi, bu ko nit ñi gisee, dinañu gis ni nga defee.
Jërëjëf.
Waaw, ànd ak di sourire, ànd ak respecter mag. Respecter mag. Ku la gën a mag, ku la mat baay wala ku la mat yaay. Waay waay, respecté ko ah.
Jërëjëf.
Voilà, loolu daal bëgg naa la ko wax.
Jërëjëf professeur, jërëjëf. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ak wér. Dinañ fi ñëwaat ci ni mu dinañ fi ñëwaat fii moom, dañ koy def suñu kër rek.
Mais ma xam nga yéen woo ngeen ma ba tàyyi.
Wallaay.
Tout le temps ngeen woo ma.
Ma insister rek. Xam nga man su ma bëggee benn affaire nag professeur, du ma bàyyi de. Damay woo professeur: "Mbaa fàtte woo ma, professeur? Ne woon nga dinaa ñëw de." Nga ne ma: "Waa baax na, dinaa la woo ci week-end bi." Ma woo la, nga ne ma suba. Nga xëy waxaat ma lii. Ma toog, message la. Le professeur, mbaa fàtte woo ma? Juste rek pour bégal Sénégalais yi, pour ñi tam ñi indi ay royuwaay. Ndax nag ñu mel ni yow tey par exemple, bu monsieur le procureur toogee di la seetaan, day fier, danaan kii kat moo ma jàngal li ne ci man, moo ko def ci man ba tey ma doon li ma doon tey. Loolu ak cant la. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi leen di gërëm. Yow, tu as ce qu'on appelle la persévérance. Dama ni jeunesse bi, soyez persévérants.
Na ngeen dal. Xam ni bu ngeen continuer xam seen bopp, gëm seen bopp, liggéey, ñaq, di ngeen arriver, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bu leen dara perturber. Et puis la patience. Patience.
Patience.
Lu am solo la, dal, xaar ni xam ni Yàlla mooy joxe te dina ñëw.
Tôt ou tard.
Soobee Yàlla. Voilà, loolu laa bëggoon a daaneel.
Merci beaucoup, merci aussi à Babacar moom mi nga xam ne moom moo féete ci caméra bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp, di rendre hommage à toutes les femmes, di rendre hommage tamit suñu bopp. Ndax nag derrière chaque femme, il y a un grand homme.
Mais oui, bien sûr.
Merci professeur, ça a été vraiment un plaisir. Merci à toutes et à tous et bonsoir.